Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokki jullit yi, agence Manasik Service ñoo am mbégte di leen nuyu, di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ñaari tomb yu am solo. Benn bi lii di aj ak umra, seen wàccuwaay ci diine. Jullit bu nekk war a xam ne lii di aj farata la su Yàlla subhanahu wa taala farataal ci ab jullit, ndem mën na ko, comme nim ko waxee ci téere bi: walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila. Ponk la ci ponk lislaam yi, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe ne lislaam dañ ko tabax ci juróomi ponk. Seede gi jullit bi di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede it ne Yàlla moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñaareel ba di taxawal julli, ñetteel ba di joxe azaka, ñeenteel ba di woor weeru koor, waaye juróomeel ba di aji Màkka. Kon aji Màkka wàccuwaay woo wala am ci diine ponk la di farata ci képp ku ko amal aw yoon. Kadalika lii di umra, li wér ci waxi boroom xam-xam yi ne farata la ci ab jullit, comme ni nga xamee ne aj noona la nekkee farata benn yoon ci ak dundam. Ndax ci xadiisi Abdullah ibni Umar, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bim ko limalee ponk lislaam yi, daf kaa wax ne ko wa anta xujja wa taatamir, waaye nga aj waaye nga umra. Kon umra it benn yoon ci sa dund farata la ci bépp jullit. Lii di aj, Yàlla subhanahu wa taala farataal ko ci ak xereñte gu màgga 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 màgg ak i ngëneel yu bari yu mu làmboo. Dinañ ci junj rek la sa yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne aj gu Yàlla nangu, te muy xajjul mabruur, di aj gu baax, aj goo xam ne boroomam defee na ko nam ko war a defee, gu sell, kooka Yàlla du ko ci fayee ludul aljana. Moo xaat moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, képp ki nga xam ne ni aj na néegu Yàlla ba te aj googa def ci lenn ci ay caaxaan mbaa mbuu sóor, dina dellu ci ajam googa comme ni ko ndeyam indee woon ci àddina. Xadis boo xam ne al Buxaari ak Muslim solo nañ ko, maanaam dafay set wicc ci ay bàkkaar. Moo waxaat ne aj ak umra dañuy faxas ay bàkkaar ci diggante booba la fa nit ki defoon ci ay bàkkaar, aj dafay ñëw di ko raxas ci ay bàkkaar. Kadalika moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Amr ibn al-Aas ne ko anna alxajja yahdimu ma kaana qabla, xanaa xamoo ne aj dafay màbb, effacé mboolem bàkkaar yi ko jiitu woon. Kadalika ci xadiisu Abdullah ibn Mas'ud, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne taabicu bayna alxajji wal umra, dee leen toftale diggante aj ak umra, maanaam saa su ko nit ki mënee rek dem di aji, saa su ko mënee muy dem di def umra saa su ne. Ndax lan? Fa innahuma yanfiyaani alfaqra wa dunub, ndax ñaar yii di aj ak umra dañuy faxas ci nit ki lii di ak ñàkk waaye ay bàkkaar. Kon aj ak umra dañuy génne nit ki ci ak ñàkk ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala, waaye it dañuy faxas ay bàkkaar. Xadis booba al allaamatu al albani rahimahullahu taala wéral ko. Waaye comme niñ ko junjee mbokki julliti, aj googa du nekk farata mukk, kadalika umra du war mukk lu dul ne nit ki dafa dajale ay shartam. Ñaareel tomb bi nga xam ne nag bëgg nañ ci bàyyiloo xel mbokki jullit yi mooy lu aju ci wàllu jigéen ñi. Nga xam ne li wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy ne gannaaw ba nga xamee ne jullit bi dajale na charte yi nga xam ne mooy tax aj war ko, Moom jigéen dafa am beneen charte bu ko concerné, nga xam ne faw mu matal ko aj sooga war ci moom, te mooy li ñuy tuddee mu ànd ak maxramam. Maxramam mooy boroom këram mbaa koo xam ne daal ab sëy araam na seen diggante te mu majeur, araam goo xam ne gu abadan la. Kooka majeur nekk góor, kooka la mën a àndal dem aji mbaa mu def umra. Loola la tax ñu wax ko, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis bu wér, waaja dafa ñëw ne ko: yow mi Yàlla yónni, man dey dañ ma bind ci ñu war a dem jihaad, te sama soxnaa ngi nii dafa war a dem aji, ndax ma dem? Mu ne ko: demal nga ànd ak sa soxna, demal nga ànd ak sa soxna. Boroom xam-xam wax ci xadis booba ne jihaad li muy màgg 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 màgg, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyiwul waa ji ne ko demal jihaad, sa soxna na dem aji, wala na ànd ak jigéen ñi, wala na ànd ak mbooloo mi, comme ni ko ñenn ñi di waxe ne bu fekkee am na mbooloo moo xam ne mën na ànd ak ñoom dagan na. Waaye loola lépp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko waaji, waaye dane ko demal nga ànd ak sa soxna mu dem aji. Loolu it li ko waral muy xadis Ibn Abbas, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam araamal ci jigéen muy tukki ab tukki te àndu seeg maxram. Bim ne wala tusaafiru al mar'a illa ma'a di maxram, mu ne jigéen du tukki lu dul mu ànd ak koo xam ne boroom këram la, wala frère am la, wala képp koo xam ne ab sëy daganul seen diggante alal abad, koo kii lay mën a àndal ngir tukki. Bu ko deful rek mi ngi ci ak mooy Yàlla, waliyadu billah. Ndax dafa wax ne jigéen joo xam ne gëm na Yàlla, gëm àllaaxira, du tukki te àndul ak maxram. Kon bu fekkee aj ak jaamu Yàlla la, nit ki lu mu xër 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 ak lu mu bëgg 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 lu baax, xam ne Yàlla lay jaamu te Yàlla koy digal, Yàlla koy tere. Mënta jóg ne day jaamu ji Yàlla ba noppi nekk ci ak mooy Yàlla, waliyadu billah. Kon jigéen ji nga xam ne matalul charte booba, la muy xam rek mooy ne kon mbir mi waragu ko, te toog googu muy toog ñàkk a dem ngir ñàkk am maxram, loola mooy li gën ci moom, loola mooy dëgg dëgg jaamu Yàlla, loola ci la ko Yàlla subhanahu wa taala di fayee ci yéeneem ak bëgg-bëggam, paa muy topp wax yi rek wala ne daa xër rek di def loo xam ne wuute nag la ko diineem ndigal. Loolu daal mbokki jullit yi mooy li nga xam ne moom la ñuy dénk sunu bopp, di ko dénk mboolem jullit ñi, sans compte nag ñuy xool ne ñi ñi ngi def lii wala ñi la ñi nga def lale, waaye yow mi jullit xoolal lala sa borom tabaraka wa taala digal ak lala sab yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal, nga tënku sax, ndax loola la Yàlla di laaj ëllëg yawmal qiyaama. Saa soo duggee ci sa bàmmeel loola la Yàlla di laaj, du la laaj li nit ñi daan def ak li dëkku sàngam lañ daan def ak lañ la nga fekkoon nit ñi di def, waaye lañ lay laaj mooy lañ la digaloon. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.